Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaante ak mbégte lool ñëwaat fii tey ci émission bi nga xam ne moom mooy Kaay Faju. Tey ñi nga dalal fi nga xam ne moom mooy Touré. Yàgg naa ko wax ne saa bu fi ñëwee rek dina fi faral di fi jaar, ñëw ay waxtaan yu am solo. Waaye tey nag duñ ñëw ci mbirum ñaan mbir bi nu mel, mais dañuy waxtaan loo xam ne dafa yee askan bi. Mooy nit ñi danoo jaaxle la ne maa jàpp na leen ba xàmmetu lan mooy galaaj ak kan mooy sëriñ, ak tamit sëriñ lan moo ci am ak lu ci amul. Ci loolu ñu waxtaan ak sëñ tey jii sëñ Touré. Sëñ Touré, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la dalal bu baax, di kontaan ci yow bu baax tey.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen kontaan ci yéen itam, di kontaan ci Sénégal yëpp ak waa bitim réew ñëpp, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm.
Waaw Touré, tey dañu ñëw ci mbirum ñaan, mais dañu ñëw ci mbirum galaaj. Ndax ñii dañuy galaaj ci ay béjjën, ñi sol yére yu xonk, ay petaaw, ay genu nag ñu ñàng yor ko. Ku ne Sénégal dem na ba bu fekkee da nga bëgg nekk sëriñ mag, foog nga ñàng pour nit ñi mën laa mën a gëm. Touré, yow nga judd ci galaaj, màggee ci ñaan, yaroo ci àdduna yëpp di loolu. Ndax phénomène bi am léegi, ndax loolu moom lan lay nuru ci yéen, yéen ñi nga xam ci ngeen di dund, ci ngeen juddoo? Gis léegi ñuy génn ak ay pétaaw def yu xonk, def nangam, di woote may diw ak diw. Ndax loolu am na loo xamee ne daal nekk na ci loo xam ne yéen en tant que borom xam-xam daf leen déranger wala dara?
Non daaw ñu ngi nuyu bu baax di la siyaare. Li nga wax noonu sax ñun dañu xaw a defi ree. Parce que li tax ma xaw may defi ree mooy sëriñ fi ko nit ñi yóbbu du foofu. Sëriñ mbubb la, danga koy sol. Man tey su ma nekk sama wàllu liggéey, sol naa mbubb mi, su ma paree simi naa ko. Du ma ko wane fenn, kenn du ko xam ci man. Te it boo xoolee ci sama yàgg nañuy liggéey, ma yàgg nga may dalal fii émission, gisoo ba muy gis sax dangay wax ne ay sagar laay sol. Comprendre? Parce que man lii dama xam ne Yàlla moo ma ko jox. Doomu aadama li la Yàlla jox, santee ko sa borom. Boo ko santee doomu aadama, dangay gëm xam ne lii sa borom moo la ko jox. Moo tax bul ci bew, yenn yi day niroog bew. Parce que dangay gis fii sëriñ takk ay pettaaw, takk ay genn, sol yu kenn xamul. Yow boo ko gisee sax di ko daw. Parce que dootul lu niru doomu aadama. Loolu du liggéey. Liggéey bi fii la.
Mais est-ce que nekkul dañ ko def pour nit ñi, pour ñàng, pour nit ñi gën leen a wóolu ak yooyu?
Yooyu yëpp ay dóor morto la rek. Gis nga li nga man doo ci wanewu. Li nga man mën nga ko ba pare danga koy fonk. Man boo gisee ñu naan Sëñ Touré dafa xaw a xadar, dafa xaw a soxor, du loolu. Parce que man dama dundeewut yi sëriñ yi bari di dundee. Man tey mën nañu nekk yow maa yow ñaata at doo xam sax ne lii sama liggéey la. Parce que man dama ci def yenn yi quoi. Boo ñëwee ci man di liggéey, lu liggéey bi laaj nag danaa la ko wax. Su laajee 1 million sarax sax dama la koy laaj. Su laajee njëg gëlëm dama la koy laaj. Su laajee njëg xar dama la koy laaj. Bu lee ganaar la laaj may lii la laaj. Comprendre? Ndax liggéey boo gisee côté Guinée Bissau, Mali, Conakry yooyu gën a dëggu ci yooyu, gën a gëm Sénégal yi, gën a am gàllaaj, loolu moo ko waral.
Kon ñooñu dàkkuñu dara, mais ñoom foofu li galaaj laaj la ñuy def.
Voilà, li gàllaaj laaj loolu la ñuy def. Ndax tey Daawuda nga jël benn nag teg ko nii, jël balu picc dóor ko ba kii nag bi, est-ce que dina daanu? Day taxaw fi mu taxaw. Tey nag boo jëlee tey bal mastrasi wala leneen, kii taxaw nag taxaw, boo ko dóoree nu muy def? Day def Daanu.
daanu.
Bokkuñu.
Ah, kon Sénégalais yi ñoom li ñuy def ci ñaan ak galaaj ak yooyu taxul tamit galaaj bi mën a fa faj seen soxla yooyu daal.
Non, parce que li mu laaj duñ ko def. Li mu laaj duñ ko def. Gis nga, soo bëggee dara dangay def dara. Soo defee dara am dara. Loolu mooy wax ji. Ñu jéggal ma ci kàddu yi, du question dama soxla wala leneen. Damay wax li nga xam ne nii moom la Sénégalais yi di def.
Mais yow, mais des fois da ngay faral di am client mu woo la, nga ne ko lii mun la laa, après dootoo ko déggati parce que dafa bëgg lu yomb la dara. Ndax loolu da ngeen koy xam, da ngeen
Si, dama koy am. Bët bu set mën naa ci am lu mat 30 sax. Bu waxee nga naan seet te di daa seet di daa def li, après dinaa la waxaat, dootoo ko gis. Loolu la. Waaye dem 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 nag ñëwaat. Mun na dem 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 ba kii mu retourné waat, parce que fa mu jaar la mu fa gis ak li mu gis fii du benn.
Yow li ngay yow seen liggéey yéen, Boo reyloo nit ki ay nag, ay xar, ay bëy ak lu mën a doon tamit, moom dina gis résultat bi nga ko defal yéen.
Si, da koy gis.
Parce que nit ñi bañu ñu rey, mais nit ñi aussi bañu ñu génnee xaalis, bañu ñu rey, mais ñoom ñu bari dañ naan su ma génnee samay sarax 500 000, du ma gis sama soxla bu faju.
Da nga ko gis, da ngay gis soxla si day faju. Ndax li tax muy faju, bunt bi mooy sarax. Sarax si mooy bunt bi, moo lay won yoon bi, moo lay jëmale fa nga jëm. Même tey bu la nit rey doon tey 100 gëlëm sax nga rey ko te gisoo, fànqal na lu bari. Sarax mu ngi mel ni tey nga taal safara, jël ndox sotti ci mu fay. Noonu la sarax di faree bàkkaar ci doomu aadama. Sarax dafa am solo. Lu am solo ci doomu aadama la. Même boo loolu sax, boo xëyee da nga war a saraxe. Te booy sarax nit ki, jëlal li am solo. Loo xam ne nii bu doon yow loolu ngay jël nga doog ko jël sarax. Waaye Sénégal yi li ñuy saraxe du sarax. Waaw, nit da nga koy jox loo xam ne soo ko joxee dina ci am mbégte bu baax, xam ne lii nii am naa ci njëriñ ci man. Waaw, nga doog ko sarax.
Mais suñu turee ci mbirum galaaj ba léegi ci la ñu nekk.
Waaw.
Sénégalais yu bari galaaj li ñu ci xam mooy gas suul wala fas wala daal xëy na yooyu lañ ci xam, wala sangu. Te boo demee yéen si seen dëkkuwaay yi ngeen nekk, moo xam Guinée wala Ziguinchor foofu, am na beneen façon xëy na galaaj boo leen def boo xam ne man du ma gis Sénégal ñaare. Ndax Sénégalais yi ñoo ñëwewul loolu wala loolu foo côté boobu la am wala lan la exact? Parce que dana wax daal ci wàllu galaaj ci côté boobu daal, ay Guinée côté boobu.
Waaw, lu waral loolu mooy côté boobu ba léegi dañ gëm cosaan.
Cosaan.
Waaw, dañ gëm cosaan. Te cosaan lu am doole la ci nit. Cosaan ku ko fonk rek fonk nga lu am solo. Ñoom seen gàllaaji démb yi ak barki démb yi ba tey moom lañu yor. Waaw, te liñ ci doon laaj lam doon doon moom lañ ko def ba léegi. Waaw, ndax gàllaaj gi war a jar misaal 50 000, nga yóbbu ko 1 million, go gàllaaj du baax. Go gàllaaj du baax.
Ndeysaan.
Gàllaaj lam doon jar ak lam doon laaj bu njëkk, nit ñi sax xar li ñuy laaj ci nii xaalis bariwul. Gàllaaj gi nag la daan laaj, wala gëlëm, wala yooyu saar yooyu nag ba léegi mooy dox côté boobu.
Mais yéen foofu bu nit jëndee loolu indi ko ci yéen, ngeen def ko li ngeen koy def ba pare, kooku faw ala kulli al mu gis li nga xam ne loolu la mooy.
Da koy gis.
Ah, da koy gis.
Da koy gis bu baax, amul sax ay dem ñëw.
Ah, kon di yéen galaaj dafa am ay wuute. Dafa am galaaj yu rapide ak galaaj boo xam ne dafa jël temps wala nu mu demee noonu exact.
Waaw, seen départ ci gàllaaj am na yoo xam ne tey mën nga ko defar toog lu mat 45 jours mu doog ay si. Am na yoo xam ne mën nga ko defaral nit léegi-léegi mu ñëw léegi-léegi. Waaye nit ñi nag mënuñu comprendre loolu.
Ah, galaaj dafa am ay wuute.
Waaw, dafa am ute.
Am na galaaj jooni jooni boo xam ne moom da nga am soxla léegi.
Waaw.
Léegi ñëw wax def liñ la wax léegi.
Waaw.
Mu faju léegi.
Mu faju léegi, loolu am na.
Mais loolu dina seet de.
Na nga koy ñëwee rek, ku bëgg kaa kii akara ñeme kaane rek.
Kon yéen mën nga def galaaj jooni jooni boo xam ne day fay léegi xaalisam léegi nii.
Gis ko léegi.
Ah, est-ce que.
Lu mën a nekk la. Te lu am lay.
Est-ce que kon galaaj dafa am ay wute?
Dafa am ute, dafa am ute.
Mën nga dafay léegi di defal la ko léegi, wala tamit amaana la nga fay sax tax na kiiwul ñu ne wala mu fekk 3 fan, 4 fan.
Parce que xam nga nu ute bi mel. Muy mel ni tey nga dem ci wuute bi di ëw.
Waaw.
Wuute nu mu la gisee rek noonu lay ëwalee.
Selon yow di nga ñëw sëriñ bi.
Waaw.
Wax ko sooy aajo.
Waaw.
Sëriñ bi moom day jàpp ne kii aajoom daal kiiwul noonu.
Waaw.
Par rapport ak ki ñëw ne tey moom dama war a dem kaso tey.
Voilà, c'est ça.
Ah, dafa am nu galaaj bi la.
Nga am lu galaaj ji la.
Tey dama war a dem kaso tey. Boo yeexee.
Waaw.
Ci saa si mën ngeen ko def.
Mën ngeen ko def.
Dañ ma convoqué tey.
Waaw.
Dañ ma def nangam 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 nangam. Nu mu gën a gaawee yow mën ngeen ko liggéey nu mu gën a gaawee.
Mën nañ koo lijjanti ni mu gën a gaawee.
Mais loolu Sénégalais yi xamuñu woon loolu.
Loolu lu am la, dama koy def man Touré mii toog.
Mais Sénégalais yi parce que xamuñ loolu fii ñun moom.
Loolu.
Li nga xam mooy dem sëriñ bi rek ñaan la ko, fay ko sa xaalis, toog mu naan la nangam ak nangam, mais am ngeen loo xam ne automatiquement ni li ngeen taxaw léegi def ko.
Automatiquement, léegi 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 mu ñëw léegi léegi léegi. Yow itam ci condition nga génne nag.
Li nga Ah, léegi léegi mbaa loolu tamit du seer tamit.
liñ laaj. Léegi léegi léegi. Non, gis nga gàllaaj seerul.
Gàllaaj seeru. Doomu aadama yi kay ñoom ñooy bëgg te li ñuy bëgg du leen jaral. Man su ma bëggee dara daf may jaral.
Lay jaral.
Waaw, daf may jaral. Waaw, su dee comme dafa laaj bakkan sax, jaral na ma def pour li ma bëgg mu nekk. Waaw.
Mais yow yenn saa yi, nit dina ñëw ci yow, aajo bi rëy mais yarul.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne kii moom dañoo jël doom yóbbu ko kaso. Wala kii dafa am problème immédiatement fii mu ne bitim réew wala mu nekk fenn, wala direct ne la problème baa ngi nii taxaw mais yaruma. Te yow ngay jullit xam ne kii am na jafe-jafe. Touré, loolu ndax yéen di ngeen ci mën a dimbali nit ki te Yàlla rek a tax?
Si, dama ci taxaw bu baax te Yàlla rek a tax. Waaw, waaye doomu aadama yi loolu li ma ci war bari na de. Ñu bari defal naa leen saar yi, suñ paree dootu leen dégg sax, bu amul sens sax piis ba ñu yoroon dañ koy sensé, piisu téléphone.
Kon yaa yàgg ngaa liggéeyal client ab dootoo ko gisati.
Bari na, am na ñu ma koy defal ñoo xamante ne nii benn mbër mos na ñëw ci man. Bi muy ñëw da doon jooy di yuux, dara mënu ko woon. Xam nga lu mu daan dundee fan yii? Xaal kese, xaal, jamonoy xaal, xaal kese la mën a laal, waaye amul beneen lekk bu mën a lekk. Ñu jëlee ko Dakar indi ko Ziguinchor. Da doon bëree, ñu takk ko. Des nga bi mu ñëwee, ma nekk ci di ko faj, di ko faj, di ko faj ba Yàlla dogal li ko daloon yëpp ma dindi ko. Ba nga xam ne fi ne nii tene nag, bi mu toogee waxtaan ak man ci la ma ne li nga ma defal de gis naa ko, waaye am na lu des. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko lan moo des? Mu ne ma sama wujj yaay moom laa nekkal. Sama yaay dafa gaañu, moom ak sama soxna ñoo fa ne. Mu may dégg bu baax li may wax it, moom xam na ne loolu lu am la. Léegi sama jabar doom bu mu am day dellu, day dee. Doom bu mu am mu dee. Parce que sama wujj yaay moom moo taxaw mu ne ma yow heure boo amee doom boo xamante ne nii ngénte nga ko, ma tër sama doom rendi ko. Mu ne ma sama jabar jamono yi may wax ak yow nii mu ngi ëmb ba diis. Moom de. Moo tax daanaka léegi loolu rek laa gis. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu am lu ma ko laaj. Bu ma ko laajee rek la jooy. Bi mu jooyee ma ne ko lan la? Mu ne ma dëgg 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 li ma laaj bañu ma ko. Waaye dafa fekk ne li ma amoon yëpp def naa ko suma yaram.
Mais kooku bi nga ko defalee après moom gisatoo ko?
Waaw, léegi bi ma ko defaree léegi liggéeyal ko lépp na ko bu soobee Yàlla mu naa ma ne ko li ma la wax nii heure bu jotee mu naa ma ne ko jox ma ko, mu ne ma waaw. Ci diggante bi deful sax 20 jours jabar jaam doom. Mu ngénte ko def lépp. Waaye fi may waxee yow nii léegi mënuma ko jot sax téléphone.
Est-ce que gis ngeen mbokk yi, daanaka mu doon émission boo xam ne daanaka am na solo lool, mais waxtu bi moo ñu ci xos saa su ne. Gis ngeen Sëñ Touré la mu leeral ci xeetu galaaj ak fa mu jaar ak li nga xam tamit loolu nit ñi dund ak moom, ak li nga xam tamit ni galaaj mën na ko def ci bu gaaw ak bu yéex yëpp, yaakaar na leeral na ko leeral bu am solo. Kon lii moo nekkoon loo xam ne dañ ko indiloon ngir Sëñ Touré li gën ko leeralaat bu baax a baax a baax a baax. Am nañ kontaan te mbégte lool. Sëñ Touré, lan ngay tàggu?
Waaw, maa ngi tàggatoo. Tàggatoo bi maa ngi ko def ci immigré yi. Immigré yi maa ngi leen di ñaanal ñoom itam fi ñu nekk noonu Yàlla jàppale leen. Ñoom ñëpp, faatu faatu beeg moodu moodu bi bu góor yëpp laay mal. Kenn ku ne rek li nga nekk Yàlla na si Yàlla jàppale bañ dellusiwaat ci réew mi, fekk fi seen njaboot, fekk fi ñëpp. Waa réew mi it maa ngi leen di ñaanal jàmm. Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Waaw, di nuyu waa télé bi it, di leen siyaare bu baax ñoom it, di leen ñaanal jàmm. Parce que ñoom itam koo xam ne yaa ngi jàpp télé bi rek, jàmm rek nga fay dégg. Yàlla na jàmm ju yàgg.
Amiin, amiin.
Di leen ñaanal ñoom it Yàlla may ñu dem ba Yàlla may leen ay télé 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 ba mu dem si région yi tout.
Amiin, amiin.
Yàlla sama borom moom nag yàlla leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Waaw, di nuyu sama yaay bu baax nag, di ko siyaare moom it, di ko ñaanal jàmm. Yàlla may ko fan wu gudd gudd gudd, mu gunge ma ba ca kanam a kanam.